Leen ak jàmm. Dañuy door àddu jëmale ci arrestation yi nga xam ne daal dinañ ko nemmeeku. Saa si nag mi ngi ñeel liggéey goo xamante ni jiital réew mi Bassirou Diomaye Faye na mun na koo jëmmal ci lu ñeel nag xeex lu jëm ci guerre ak luubal kopparu askan wi. Loolee jëm ci blanchiment d'argent tax ñu daal di nemmeeku ay arrestation yu njëkk ci wàll wi. Ginnaaw nag adresse de la nation ba mu defoon, moom njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye dafa jot a annoncé ne dina xeex lépp lu jëm ci luubal, blanchiment d'argent, rawatina guerre. Loolee nag jot nañ seen nemmeeku ñaari doomu aadama yoo xamante ne ni teg nañ leen loxo. Dik nag moo daal di liggéey li ni mel. Ñu ngi sax xamle ni dinañ daal di nemmeeku fi ak ay waxtu yeneen nit yoo xam ne dinañ leen teg loxo ci lu jëm ci blanchiment d'argent. Société FS Oil moom nag dafa spécialisé wu ci lu jëm ci njaayub carburant, ci lay daal di yëngu. Dafa daal di amel lu toll ci 1 milliard dette fiscale la trésor public la ko daal di amel. Ngir nag ñu daal di mën a jotaat ci boobule koppar, Abdoulaye Diagne nekk directeur général bu impôt et domaine moom dafa daal di porter plainte ancien ak actuel directeur général ba, maanaam bu société FS Oil. Ñoom ñooñee ñëpp arrêté nañ leen ba daal di leen sax déféré. Ci wàllu wi, ginnaaw nag bañ leen daal di yóbboo foofee ca parquet, plainte bi directeur général bu impôt et domaine daal di déposé lu jëm ci wàllu fraude fiscale, détournement deniers publics. Ex directeur général bu société FS Oil di Daouda Gaye ak Mamadou Ba, gérant ba, ñoom ñaar ñëpp dañ leen a arrêté laata ñoo leen daal di jébal procureur de la République. Li jëm ci mission bi ñu daal di dénk DIC nag, parquet bi nag moo ko daal di jëmmal. Enquête gi ñeel arrestation yi, ndéem nag ay indices yu gaaw daal dinañ ko nemmeeku ci wàllu wi. Ci leeral nag jëm ci wàllub impôt gi, bu fekkante ne waa DGID, maanaam waa impôt et domaine, ñoom ñoo daal di wàcc ci terrain bi ngir indi ak leeral ci wàllu wi. Impôt bi dafay doon loo xamante ni dafay quérable, maanaam dañuy daal di sax dem ba mën a teg nit ki loxo, yóbbu ko ngir mu daal di indi ay leeral ca lañ koy toppee. Loolee nag doon loo xamante ne ni daal nañ ko expliquer ci wàllu wi ngir ñi nga xamante ne ni jamono yi ñoom ñaar lañ daal di topp ci wàllu société FS Oil, ñu daal di indi ñoom it lépp loo xamante ne ni moo jëm ci liñ leen toppee, maanaam ay leeral ak koppar gu toll ci 1 milliard goo xam ne daal dinañ ko jël. Ci wàllu wi nag la ñuy daal di xayma wala sax daal di mën a saytu ñaata ci koppar la ñoom ñooñee war a mën a fay ci loo xam ne daal dinañ ko luubal jamono yi. Ci li mu expliqué moom directeur impôt et domaine, ki nga xamante ne ni moo daal di diriger maanaam société FS Oil di Daouda Gaye ak Sékou Fofana, ñoom nag ñoo jotoon a diriger boobule société. Jàpp nañ ni nag ñoom ñaar ñooñee libéré wuñ somme bu toll ci 412 264 516. Loolee nag dafay représenter lu ñu war a jébbal impôt, doon droit ak ay taxes yu ñu war a verser trésor public. Ci leeral yi nga xamante ni directeur impôt et domaine mu ngi koy indi ba tey ci wàll wi, moo di direction bi ñoom dañoo daal di am habitude di gérer seeni mbir ak ay contentieux ci masla, maanaam à l'amiable. Loolee nag doon loo xamante ne ni tax na mbir yu bari mënul daal di antu foofee wala munta leer, ndax jàpp nañ ni ñoom nañuy liggéeyee dafa ànd ak luubal, mbir yoo xamante ne leerul te dëppoowul benn yoon. Ci liggéey yooyee nag dañ ci ànd ak ay nit yoo xamante ne ni jëmmal lu rafet duñ ko def, seen liggéey dafa xaw a ñagas lool, tax nag ba saa si amuñu benn volonté ngir daal di fësal xaalis boo xamante ne ni war nañ koo fay tañ leen koy réclamer. Looloo waral nag moom directeur impôt et domaine, ci lu njëkk ci histoire u Sénégal, mu daal di décider nag daal di indi ay poursuites judiciaires si wàllu wi ngir lépp loo xam ne amel nañ ko impôt et domaine, ñu daal di ci taxaw temm bañ koy daal di mën a delloowaat. Ay impôt la ak ay taxes yoo xam ne trésor public lañ ko daal di amel. Ci beneen wàllu wa ñeel enquête gi ni mel ba tey, kii di Pape Diouf, Pape Diouf lañ koy woowee, nekk inspecteur des impôts et domaines, moom ci jëm boppam daal dina confirmer kàddu yi directeur bu impôt et domaine daal di yëkkati ci wàllu wi, ne nag Daouda Gaye ak Sékou Fofana ñoom dañoo daal di vider compte société bi ba mu jeex tàq ci koppar goo xamante ne ni dañ koo luubal. Ci lu gën a graaw li ñu def nag bokk na ci di defar ay chèques yoo xamante ne ni duñ caa jël avis impôt et domaine. Ngir mën a setal boppam nag, Daouda Gaye moom mi nga xamante ne ni daal dina diriger boobule société 2019 ba 2020, daal dina déclarer ne laata moo faa jóge bàyyi na fa koppar gu toll ci 51 millions francs CFA. Loolee nag di dette fiscale, bàyyi na ko fa. Moom nag ngir setal deram li ni mel la daal di xamle. Yemu ca, yokku na ci ne ci lu ñeel liggéey goo xamante ne ni Sékou Fofana moom amoon na ko, dañ cee neme ko ay arriéré impôt. Suñ daal di xaymawee boobule xaalis ba daal di koy boole, dafay daal di toll ci 412 264 516. Kon nag ñoom ñaar ñooñee ñëpp jamono yi ñu ngi leen di topp.
Ci koppar goo xamante ni war nañ koo mën a génne daal di koy fay trésor public, ginnaaw daal dinañ ko xayma ba noppi. Kii di Mamadou Ba moom itam dañ ko joxoon akub giir délai goo xamante ni toll na ci 10 jours ngir mu daal di mën a lijjanti boobule dette fiscale mu toll ci 513 427 617 francs CFA. Moom nag respecté wul benn yoon engagement yi ni mel. Kii di patron bu société bi mu spécialisé wu ci lu jëm nag ci commercialisation, maanaam jaay akub carburant, moom dafa daal di jël ay méthode, maanaam yoon yoo xamante ne ni rafetul benn yoon. Moom nag la mu def moo di dëppoo ak ña ko fa jiitu lañ doon def. Loolee di nag vider compte yu société ba, maanaam lépp loo xamante ne moo ne ca compte ba ñu daal di koy génnee ba mu set wicc, ba noppi nag daal di émettre ay chèque sans provision. Loolee ñu waroon koo def ngir rek mu daal di jëmmoo ak liggéey gi nga xamante ne ni impôt et domaine moom lay liggéeyee. Jamono yi nag, ngir génnee fi lépp loo xamante ni jëm na ci wàllu blanchiment d'argent ci mbiru impôt yi, li Daouda Gaye ak Mamadou Ba daan nañ leen arrêté ba noppi daal di leen déféré. Mu nekk première arrestation yi ñu nemmeeku fii ci mim réew jëm ci xeex guerre ak blanchiment d'argent. Xibaar yi di xamle ne du yàgg dara, ay waxtu wala sax ay fan, dinañ nemmeeku yeneen arrestation ngir liggéey yi gën a mucc ayib, waaye itam ñu daal di teg loxo képp koo xam ne luubal nga xaalisu askan wi wala sax mu doon xaalis woo xamante ne ni dañ ko war a jox trésor public jëm ci dette fiscale. Des ci wàllu lépp loo xam ne moo jëm ci xeex guerre, njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye daal dina tegal ci beneen initiative bu mucc ayib. Loolee nag da koo daal di jëmale rek ci OFNAC ngir daal di gën a fësal taxawaayam ci xeex lu jëm ci luubal alalu askan wi. Ginnaaw 4 weer jamono yi ñu di renforcer ay pouvoiru OFNAC, loolee Assemblée nationale moo ko daal di def. Kuréel bi nga xam ne mooy xeex lépp lu jëm ci ger, ci ay fan yu néew wala sax weer dinañ nemmeeku ñu daal di ci indi yeneenuk coppite. Jamono yi njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye dafa daal di convoqué première présidente bu institution bi di Nafi Ngom Keïta, moom mi nga xamante ni liggéey na ci wàllu wi, ngir rek mu daal di dellusiwaat ci bopp bile entité. Ñu ngi ko daal di créer 2012 ginnaaw ba Macky Sall daal di ñëwee ci bopp réew mi. Nafi Ngom Keïta nag moom moo daal di diriger woon boobule entité di OFNAC ngir mu daal di liggéey ci wàllu wi, xeex lépp lu jëm ci guerre. Waaye nag jotoon nañoo sax daal di tekki ndombal tànkam. Saa si njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye moo ko daal di woo ngir nag mu daal di dellusiwaat ci wàllu wi, ndax moom liggéey yu rafet la doon def ci boppule OFNAC. Ci ab audience nag ci la ko njiital réew mi daal di defee boobule proposition ngir nag saytu ana lan mooy xalaatam ci wàllu wi. Saa si xamaguñu ana lan mooy tontu Nafi Ngom Keïta ci proposition bi ko njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye daal di def. Xibaar yi di xamle ni li ni mel mën nekk akub revanche ci ki nga xam ne ancienne inspectrice générale de l'État, ndem nag nangu naa dellu siwaat ci boppu OFNAC. Li waral nag jamono yi njiital réew mi Bassirou Diomaye Faye bëgg indi ay réforme, maanaam ay coppite ci boppule OFNAC, kenn xamagu ko. Waaye saa si moom lu gën a fës moo di rek dafa taxaw temm ngir daal di xeex lépp lu jëm ci wàllu guerre ak ay nit yoo xam ne wóolu na leen bu baax. Nafi Ngom Keïta jotoon naa fësal boppam ci liggéey yu mucc ayib ñeel wàllu wi, ba ci rapport yi nga xamante ne ni jot naa sax siiw ci mim réew ba épinglé ay autorités yu bëri. Loolee tax sax nag jamono yi nag ñu ngi cay xaarandi moom tontoom ci proposition bi nga xamante ne ni njiit réew mi def na ko ngir mu daal di ñëwaat ci bopp OFNAC, wéyal liggéey yu rafet yi nga xam ne yàgg na koo taxawal ci ay enquête yu mucc ayib yim daan def ñeel lu jëm ci luubal alalu askan wi.